Le meilleur reste à venir, incha Allah.
Très bien, di leen masaw bu baax a baax. Alors Gaye, dañuy ñëwaat ci li nga xam ne nag moo di mbirub coalition Diomaye ak 10 recommandations yi nga xam ni madame Aminata Touré dugal na ko fa naka démb, di ko sàkku si ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci boobule coalition. Ci li nga xam ne nag moo di bile communiqué, dafa si am pàcc boo xam ne daanaka foofu dafay wax ak ñi yëngatu ci li nga xam nag moo di wàllub communication 5 6. Foofee muy invité li nga xam ne nag moo di le groupe com digital nu def seen kéemtulaay kàttan pour défendre ki nga xam ne nag moo di président boobule coalition. Di leen invité tamit si organisation yi nga xam ne nekk nañ si ak li nga xam ne nag moo di réseaux sociaux yi, nu matale li nga xam ne nag moo di boobule taxawaay. Ba tey ci li nga xam ne nag moo di le groupe global com, daanaka moom it dina def point ci ñi nga xam tey jii ñoom ñoo war a wàcc ci plateau yi, def li nga xam ne nag moo di émission pour rek waxtaan ak ñoom, jëmale ko rek ci mbirub discipline ak message yi nga xam ni war nañ ko mën a jàllale pour défendre image ki nga xam ne nag moo di président boobule coalition. Donc loolu dafa bokk ci li nga xam ne nag moo di seen mission ak 10 recommandations yu mu fa daal di dugal. Alors seen mission actuellement ci wàllub communication du lenn lu dul défendre image ki nga xam ne nag moo di président boobule coalition. Alors nan nga jàngatee aussi beneen pas bi nga xam ni Mimi teg na ko ci biir coalition Diomaye Président?
Mimi yebul kenn, man la yeb. Alaaj Mimzi, Mimi yebul kenn. Tura yebul kenn, man mii la yeb. Man la yeb de, dama koo xam. Ndax Tura mii ak robbam yu bëri. Mimi bëri na robb nag. Bis doo ma dajaleel photo Mimi yi ngir Yàlla.
Bis.
Non, mais robbam mi dafa rafet. Waxuma ci loolu, damay wax ci robb Mimi yi. Bi photo yi muy dajale gaa yi. Photo yi muy dalal waa coalition yi, bu photo bu ne ak robbam. Waaja nee na Mimi tailleur la teg ci wet ga rek. Délégation bi waaj a ñëw, mu ne ko ñawal ma benn robb.
Mu xotti sol. Mu xotti sol.
Bis dimbale ma ci photo robb yi. Te Mimi Sénégal, non, Sénégal dañuy déconner. Alaaj, non, dinaa la yóbbu Saint-Brice sous forêt, kër Debbo Gueye, nga jël vacances. Alaaj, dinaa la yóbbu sa kër yaay ji Debbo Gueye, ngeen jël fa, nga jël fa vacances, nga noppalu tuuti. Alaaj, Sénégal ci déconné gu rëy goo xam ne la ñu nekkee. Man nit ñi dañoo nekk ci moment bu sérieux, mais dafa am ñoo xam ne ci caaxaan, ci foo képp la ñu ne.
Di ruube ci suuf.
Ay waay, ñii duñu ma dajale photo robe bu Mimi yi. Bi su jàppale moom moo nekk photo yi muy kii rek.
Mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Yow koy demal.
Photo dajale rek te même robe yi, ay waay.
Yow koy demal rek dina ñëw.
Oh, Mère Aminata Fall sañse na. Nu mu tudd? Nu mu tudd?
Yacine Fall.
Yacine Fall. Sañse na lool, sañseem gi léegi mu ñëwaat. Mais Sénégal ñoo dàq déconné ci àdduna. Alaaj, faaw ñu dem Saint-Brice. Ay waay, barke Serigne Touba Mbacke, Sénégal dañuy foo. Way ay waay, Ousmane Sonko la ñu war a jël, alaaji, cotiser yóbbu ko France bu toog fa. Xoolal ne ko ngir Yàlla Ousmane, xam nañu li ñu yéene ñëpp. Xam nañu li ñu yéene, waaye ñun ñoo pareegul pour dugg ci li ñu yéene. May ñu ñu foo ba ci kanam. Ndax yow réew mi nga bëgg, réew mu sérieux la, réew moo xamante ne débat bi day, niveau débat bi day yéeg. Ñuy waxtaan ci pétrole, di waxtaan ci gaz, di waxtaan ci yooyu, bàyyi xasante. Ay waay, ay waay. Woo, non, Mimi ci foo la nekk. Mimi ngi foo foogu neex goo xam ne.
Alaaji, ñii xanaa xamuñ situation économique bi, alaaji.
Li si kanam mooy daamina.
Hein?
Li si kanam mooy daamina.
Non, bii non, jox ma robe bi muy sol ci maître Moussa Diop. Jox ma robe bi muy sol bi muy dalal maître Moussa Diop. Laal ma robe boobu. Laal ma robe bi muy sol bi muy dalal maître Moussa Diop. Laal ma robe boobu. Mais Mimi ngi foo xeetu foo goo xam ne man musumaa gis lu mel nii ci àdduna. Non, Sénégal dañuy déconner. Xoolal lii, alaaji.
Waaw, lii mooy daamina, li ci kanam daf ko daamina.
Xoolal maître Moussa Diop.
Maître.
Mais maître Moussa Diop, gis nga ba muy ñëw, ba muy soogee ñëw di mën a woon sañse. Léegi maître Moussa Diop du sol sax lu ko jàpp, te maître Moussa Diop ay costume près du corps am. Màgget na moom ci 2 ans yi, màgget na. Te maître Diop, waa bis yaa ngi fàttaliku maître Moussa Diop bu yàgg ba. Bi muy nekk kii nii di sañse garaaw sadik. Mais léegi xoolal maître Moussa Diop, màgget na, màgget. Ñii nañ bàyyi Ousmane Sonko. Bis jox ma deuxième robe bi. Abdou mu ndaw waa ji nee na ma Mimi reçoit mini.
Mini.
Mais yii mooy ban robe moom? Yii mooy ban xeetu robe?
Taay maam.
Bii mooy taay maam. Yow ni nga ñemee yàlla. Ay dara, ay dara, leer na ma ay dara fa yóbbu kii. Kii Mamadou Serif. Kii Mamadou Serif la dëkk. Ay dara fa yóbbu kii. Ay dara amul benn jour boo xam ne raar na fi.
Samedi toute la journée moom gisuma ko.
Ay dara yóbbu kii foofu. Kii boo ko laajee ay dara xam na ko. Gisoo kanamam ni mu niroog ay dara.
Waaw, dañoo niroo moom. Te ay dara aussi keroog bu muy xëy si genre marron bii la sol.
Genre marron bii la sol. Ay dara fa yóbbu kii.
Moom la.
Ay dara leer na ma coalition Diomaye la bokk.
Fa la bokk. Information bi moo koy génnee de.
Te Mimi nag même taxaw bi la am ak même ree bi.
Donc couleur yi rafet lay sol.
Waaw, lu ngeen bëgg ma wax, bu ngeen ne ma waxal lan laay wax. Alaaj tee ñoo def benn kii coalition Diomaye, benn photo coalition Diomaye. Ñëwal fii ñu def benn photo coalition Diomaye.
Rek.
Alaaj, Mimi yebul kenn, man mii la yeb. Xam nga Mimi man naka la ma yebee? Moom mooy Mimi ni muy def exprès di fuiteloo message ami nit ñi di ci wax.
Oui.
Waaw, léegi kay pare ngeen, def ngeen seen plan d'action, commencé leen. Lu ngeen di xaar? Fi ngeen bëgg a teg communication bi dafa yomb. Fi ngeen ko bëgg a teg dafa yomb. Man alaaji, man lii mënuma, man décision Diomaye, yàlla xam na ne bu dee décision Diomaye lii la, comme genre dafa jël fas yéene def lii. Munu lii nit munu ko expliquer rationnellement. Mënut a ne rationnellement mooy expliquer ko ba mu xelu. Mënta ne.
Mënta nekk moom.
Waaw, mënul ne lii amut parce que Diomaye amut ci xel lu nit mën a xalaat ba mu jaral ko lii amul. Lii analyse moom, lii boo demoon indi Mike Schachter mooy analyste yu mag ya ci àdduna, lii Yërim sax mënut analyser lii choix yi Diomaye mën a jël. Moo tax ay waxi dof rek la ñuy wax ñoom ñëpp. Lii c'est pas rationnel, teguwul ci xel. Am na ñeneen ñoo xam ne ñàkk xam ne teguwul ci xel moo tax ñu ne lii stratégie la, parce que xam nañ ne lii xeluwul. Alaaji, munoo am, déglu ma, appareil bu toll ni Pastef. Te Mimi nag ku ñëw ak robbam, Mimi ku ñëw mu laal la robb moom dafa mel ni Joms, astaghfirullah, ay waay Jomaay, dafa mel ni Jomaay moom dafa jénne lu doy ne ko ñawlul moom. Waaw, parce que Ousmane non, Mimi yabul kenn, mi man la yab. Ba Sénégal ñu ngi de ko de. Xoolal Mame Matar, Mais xoolal Mame Matar. Alaaji, xaar ma dem ci Maître Moussa Diop. Màgget na, màgget na moom ci 3 ans, màgget na. Maître Moussa Diop jantal booy, jantal charisme, costume près du corps, cravate. Mais léegi Maître Moussa Diop màgget na. Ousmane Sonko rek. Mais alaaji, lii amul ku la mën a jox analyse bu rationnel, amul. Xanaa Ousmane Sonko ak Jomaay ci boppam. Mais fii moom nit mënu koo analyser ba choix bi Jomaay jël. Bu dee effectif la boo xamante ne jël na te nee na dafay xuus. Gisoo ñi ñàkk xam ne lii lu rationnel la, moo tax nit ñi naan stratégie la, parce que xeluwul. Am lii amul ku ko mën a expliquer ci àdduna. Bu dee choix bii la Jomaay jël, amul. Ndax mënoo jël choix yow nga yor appareil bu toll ni Pastef, bu toll ni Pastef. Alaaji, ay militants yu mel ni patriotes yi, ñoo xam ne laajuñ la dërëm, laajuñ la un iota, au contraire ñoom ñooy jël seen xaalis di la jox toute la journée, ñooy cotiser di la jox. Alaaji, nga yor leader bu mel ni Ousmane Sonko, l'un des plus grands leaders africains de ce moment, nga ne ko nga ne nga bëgg na leen fa ñukk ñoom ñëpp dem ci Mimi Touré. Non, lii amul rationnel, lii amul xel mënu koo xalaat.
Mënta nekk.
Munta ne. Lii amut lu xel mën a réfléchir ba trouver lii. Lii amut lenn la kay. Jomaay dañ koo liggéey. Waaw, si sama njortu moom, Jomaay dañ koo liggéey, te kulunaa bu ko liggéey nag, kulunaa bu aay la. Waaw, nanu dem di génnee toj liggéey bi, tojtal Jomaay mii balaa muy gën a trop tard. Nanu dem yóbbu ay dara Mamadou Chérif. Alaaj, nañ la yóbbu yow fan seen dëkk fan la?
Dagana.
Dagana. Jiitu nañ ñu ci Jomaay de.
Doy na war de.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, alaaji, jiitu nañ ñu ci Jomaay, ndax lii xeluwul. Wax mais wax ma alaaji, lii nu ko di Jomaay xam na ne du gagner élection, xam na ne amul parti politique, xam na ne mënul gagner seen dëkk. Xam na waa Jomaay lan la fi mën a créer fii ak 2027, wala lan la fi mën a ñaar la kay. Stratégie la wala Jomaay liggéey nañu ko. Parce que ñun nag am nañ suñu culture. Xam nañu suñuy yëf, am nañu suñuy xarfa xuufa, xam nañu suñuy fétiche, xam nañu suñuy nàngam. Alaaji, ñaar yii la, ñaar yii rekk la, parce que lii xeluwul, c'est pas rationnel. Lii amul ku mën a trouver lii. Ku mu aay ba ku jàpp ne aay nga ba mën ma expliquer choix bi Jomaay def, ñëwal toog fi ñu jàkkaarloo man ak yow, nga expliquer ko laayee ma biir. Jëlal numéro bi: 77 207 12 12, 77 227 12 12. Boo wootee jot ay dara, ne ko waxal Vito mu invité ma ci émission ba, ma ñëw toog expliquer ko li Jomaay def, lan moo tax mu def ko. Te boo ñëwee expliquer ko ba mu normal, fii la ñuy teg xiir xiir, parce que doo ñu jël suñu plateau bi ñu jox la nga ñëw fii di wax waxi dof. Yow it da ngay fexe ba mu leer ci kanamu askan, parce que man mënu ma koo expliquer. Man moom benn explication laa am, mooy kulunaa bu aay liggéey na Jomaay. Waaw, kulunaa bu aay liggéey na Jomaay. Waaw, xaw ma kan la ci ñoom nag, waaye sëriñu kulunaa bu aay liggéey na Jomaay mii. Waaw, nañu dem uti sëriñu patriote bu aay nag, parce que yéen itam seen sëriñ yi dañoo war a raaga kulunaa yi. Bu dee yéen taxaw ngeen fii seen sëriñ yi aayuñu, da ngeen wëri leen sëriñ bu aay ba mu liggéey Jomaay mii, toj liggéey ba, parce que tojtal tojtal rek lañ ko mën a defaral, amut lenn. Bu dee Jomaay moom te jusqu'à preuve du contraire, espérons que ne jëlul décision bi, espérons que dinañ dellu ginnaaw, espérons que problème bi dinañ ko régler politiquement. Mais politiquement Jomaay dañ koo liggéey. Bu dee jël na décision bi, dañ koo liggéey. Mais alaaj, man comprendre ma, mais yow lii da nga koo mën a comprendre yow sa diggante ak Yàlla? Am nga quotient intellectuel bu mën a comprendre lii?
Te nit mënu ko nangu moom, ku xelu moom mënut a comprendre.
Waaye lii kan moo mën a comprendre lii? Moo tax yow ñàkk koo comprendre moo tax chaque jour nga naan ma dara xewul. Gay defal ndànk. Ñàkk comprendre la jàpp de. Parce que boo demee toog ba sa biir kër, barke Serigne Touba, sa biir néeg, alaaji, parfois mu ëlëm la. Nga xaw a xalaat ne waa lii nu mu mën a demee.
Wallaahi.
Politiquement, Diomaye politiquement, yow nga ànd ak ni 10 ans politique, lii du réalité du pouvoir, du dara. Ndax Diomaye mënu fee bëgg pouvoir bi, xeetu bëgg pouvoir gi. Diomaye mës ta ñam pouvoir ci dundam bay bëgg pouvoir di. Fan la ñamee pouvoir?
Daa nekkoon chef de quartier wala chef de canton wala chef de principe. Fan la ne fan Diomaye, fan la mës a ñamee pouvoir ci àddunaam ba pouvoir mën koo këf ci 2 at? Fan? Nit kay da ngay xam lu neex, xam lu bakkane, xam ay yëf. Mais xamoo loolu. Njaga ñaaw gis nañ kër ñoom Diomaye di. Gis nañ seen kër di. Bu nekkoon dafa dund ci luxe ba ñëw nag luxe ba gën a fort, mu xam ay luxe. Mais Diomaye xamul ay Saint-Tropez. Diomaye xamul ay kii nii ba bërëb yu bakkane ya, ay Lausanne. Diomaye xamul ay Marrakech. Diomaye xamul yooyu. Diomaye njaga ñaaw la xam ak toolam yi. Bu bi muy wax sax naan bu ma yeewoo sama bëy yi yeew di ma mbee, sama ginaar yi yeew di cocorico may ba yeewu, moom loolu la xam. Kon kooku amul fan la fi pouvoir mën la këfee ci 2 weer, mënta ne. Ci 18 mois pouvoir mënta këf Diomaye, c'est pas possible. Liggéey nañu Diomaye. Man de lii laa xalaat man ci sama xalaat bu gàtt. Te nan na dem nag uti sëriñ bu ko génnee man. Waaw, parce que man mënumaa rationnel ba xalaat lii. Nanu dem uti sëriñ bu aay. Sëriñ bu aay. Te waaja nag paa boobu waxoon 80 000, xaw ma 40 000 nit ñi. Ñu def 40 000. Am na benn paa bu waxoon fan yi, nee na 40 000 nit ñu def 40 000 salaatu fatiha, xaw ma 40 000 lan. Wax na ko fan yi. Nanu dañ jéem a def loolu. Saraxu yaay aadama yi itam nan ko def. Alaaji, saraxu yaay aadama yi tey moom émission yaay aadama bi. Alaaji, direct laay toog, man ak yaay aadama ñooy toog nii, mu toog nii. Parce que nangul naa ko. Waaw, man ndaanaan na may convaincre.
Bu fi mujj de lu leer la wax.
Nangul naa ko. Keneen dof bi kay, beneen dof bi. Moom laa tulli moom mu dem.
Moo ci gën.
Dof bi. Waaw, yow xamoo ko, laajal ay dara xam na ko. Yaa Adama moom nangul naa ko léegi moom. Waaw, yaa Adama ñeme naa joxe numéro am léegi. Waaw, ñeme naa joxe numéro am. Ay dara xam na dof.
Waxagul dara.
Waaw, waxagul, xam na ko. Kooku moom tulli naa ko nële ba may jaay réew laa ko wan ne maa la dàq réew ci àdduna. Man kay lenn nga may jaay mooy yaru ñu ànd ci, waaye réew moom boo ko ñëwee fekk fi saako. Mais gisuma moom lu mën a expliquer Diomaye lii. Waaw, Mimi nag moom ñun la bëgg foowee. Di jël ay message am, di leen fuiteloo, di jël ay mbiram di ko pour ñu koy waxtaan, di passer communication. Mimi Touré, ñun passé wuñ la sa communication. Sa 10 ponk yooyu boo buggee ñu waxtaanee ko, ñëwal signer convention ak ñun, insha allahu rabbi. 10 ponk yi duñ loo ko limal fii, xalaatuñu ko.
Mais bu bëggee nu défendre image yu président.
Ma ne alaaj boo leen ko waxalee dafa dañ leen di wax li Mimi wax, li Mimi wax.
dafa mel ni dafa seetlu que
Bu dee bëgg nañu wax ko, Mimi na bàyyi muus gi ñuy jaay, fexe fuiteloo affaire yi WhatsApp, ñu ñëw tasal ko ko. Nanu bàyyi yooyu. Bu bëggee ñu waxal ko li mu wax noonu, fukki ponkam yooyu, na ñëw fay ñu signer convention ak ñun ñu liggéey. Mais bu dee liggéeyuñ moom Mimi, bu ma Ablaye Sylla posé tee mbir, dinaa ci passe comme munuma, comme professionnellement munuma koo wax ne Sylla du ma ci wax, dinaa pousse passe pousse passe ba du ma ci wax. Message am bi du ma ko jàllaleel. Alaaji, nee naa la communication gratuite. Ousmane ko deseeg man ci Sénégal.
Mais réseau yi foofu, est-ce que amul ñu fa occupé ba pare?
Fan?
Réseau yi.
Yan réseau?
Réseau yu mu bëgg nu défendre fa
Kan la ñuy défendre?
Image président coalition.
Moom défendre coalition, ñun li ñu def ci Jomaay dafa mën, dafa am kenn ku ne coalition Jomaay ku ko mën a def ci Jomaay. Ñun li ñu def ci Jomaay, ñun li ñu jëlee sunu life jox ko Jomaay ci 2 ans yii nii, dafa am keneen ku mën a def lu ñu defagul ñun ci Jomaay. Ñun Jomaay, liñ def ci moom, liñ daj ci moom, dafa am keneen ku ko mën a dajaat ci moom ci 2 at yi ñu jëm? Amul. Sénégal amu fi. Li ñu daj ci Jomaay. Alaaji, 4 avril daaw, man ak yow, non, Mouhamed Ba laa doon defal émission. Mu ngi fii toog ba may yooxu naan Jomaay. Loolu démb la. Barke Sëriñ Bamba, démb la. Ba émission bi jeexee, da kii dafa ñëw ne ma trop de folie ça tue, xaw ma lan, trop de folie parfois da ngay def tuuti folie rek. Seen DG bi. Barke Serigne Touba, émission 4 avril daaw, maa ngi koy fàttali comme démb. Ñu ne ma mais grand, mais kii kat trop de folie parfois nga kii rek, trop de folie. Diomaye li ñu def ci moom amul appareil bu ko mën. Amul. Barack Obama sax mënu ko. Amul ci àdduna, amul. Barke Serigne Bamba. Alaaji, Diomaye ci un an, Diomaye a été l'un des présidents les plus charismatiques de ce pays.
Te li ci gën a garaaw, Diomaye appareil état formé wu ko. Dégg nga ma? Cursusam, Diomaye musta nekk maire, musta nekk député, musta nekk ministre, musta nekk dara ci loo xamante ne état la laale. Xanaa ENA la jaar, xaw ma ENAM, de école des nationale des administrations, Nekk impôt et domaine, ñëw toog.
ENA.
Photo bi sax ñoo ko jox valeur. Photo bi, barke Serigne Bamba Mbàkke, ñoo ko jox valeur ba ko gis Jomaay bàyyi ko xel. Watu Jomaay sax ñoo ko jox valeur bi. Watu Jomaay bi, watu Jomaay ni muy watoo nii ba civilisé, toog sikkim bi, ñoo ko jox valeur. Njaabu Jomaay moom maa ko jox valeur moom Sénégal. Doxu Jomaay, man mii gay maa ko liggéey, man kenn fekkuma ci. Jël professionnalisme, jël éthique, jël déontologie, tegee nële, xam ne réew mee woote, ma jàkkaarloog waa réew mi, ñu koy wax lu bon, ma jàkkaarloog ñoom. Jomaay mënta dox. Alaaji, Jomaay bi mu génnee njaab njaabee, ma ne ko la ma ko doon wax, ñi ma koo wax ndax réew mi neexul. Ne ko bandi sa pap bi ñëw na, chef bi ñëw na. Jomaay njaab, Babacar Kane jël vidéo bi. Babacar Kane moo jël vidéo bi def ci dib dundu gis. Chef bi ñëw na. Looloo indi charisme Jomaay tey jii biir Sénégal. Bii su dëgg la wala du dëgg? Barke alxuraani karim, vidéo booboo def charisme Jomaay. Alaaj, doo ma bàyyi.
Bàyyi naa la.
Jomaay, man mii gay maa ko làmmeñu daaru, dégg naa mu naan ñu def ci moom charisme. Man mii maa def ci Jomaay charisme. Waaw, parce que vidéo boobu dafa def tour du monde. Chef bi ñëw na, chef bi ñëw na, Jomaay naan vum vum. 313 la Vito Gaye, Babacar Kane ak Dip Doundou Guiss. Ñun ñeent ñooñu ñoo def charisme ci Jomaay. Ba tey ñëpp ne Jomaay mooy le président wala l'un des présidents les plus charismatiques de ce pays. Loolu dafa am ku nekk coalition Jomaay ku mën a defaat lu raw loolu ci Jomaay. Lan lañ ci mën? Jomaay dañu ñii fekk nañu lépp ne ci Jomaay, ñu defar ko ba Jomaay civilisé, neex a bëgg, ñu bëgg koo nangu ci ñun kay. Ñoom kay ñun la ñu bëgg a teg dil nangu Jomaay ci ñun.
Lu sotti am borom.
Waaw. Lat Diop lan la waxoon? Kii naka lay jàkkaarloog Donald Trump? Alaaji, Donald Trump ba mu toogee, président Mauritanie ba toog, président yépp toog, Jomaay jël di wax waxi golf, waxi lan, discours ba ma jëlee, xam nga lan laa wax? Alaaji, fàttali ko woo ko. Man maa ne Donald Trump nee na liñ la def ci lu bon yépp yëg na ko. Dëpp wax ji. Waxuñ ci waxuñ sax ay waxi golf, jël wax ji xëpp ko Macky Sall, dóor ko Macky, ne ko Macky Sall xamal ne Donald Trump xam na lu bon li nga fi nekkee woon yépp. Coow li dem foofu. Alaaji, abarisa asubuhi, abarisa asubuhi, loolu fan la ko Jomaay waxee? Jomo Kenyatta, xaw ma Wasat Kurumma, ñooñee ba ko Jomaay waxee, gaa ñi jël affaire yi di ko fowee, di lëmbal affaire yi, di ko dóor. Ba ma ñëwee wax, dama wax ca lendemain ba foog yi tag, foog yi dakk. Dégg nga ma de?
Bu baax.
Ba ma gisee affaire yi ñu koy fooyee, xam ne lii ngi jëm fu mu dukkul, yée ngi jëm fu mu jëmul. Dama ne ba ma ñëw 13h, ba ma ñëwee 13h la foog yi dakk. Ba ma ñëwee toog, génnee leen la Jomaay wax ca français, liir ko ci anglais, wax leen kan mooy Kanga Kurumba, kan mooy Jomo Kenyatta, kan mooy nangam, porté discours ba la ñëpp jëlaat ne yéen a ngi foowee te Jomaay a ngi doon jaale. Maa ko def. Man maa ne Jomaay a ngi jaale sénégalais yu dof yi, te dof laa leen waxoon de, parce que booy wax da ngay dóor lu porté ne yenn sénégalais yu dof yi jël affaire yi bu koo fowee, parce que ñu ne Jomaay du ñu ko fowee, parce que Ousmane nañu ko dénk. Lu nu Ousmane dénk du ñu ko fowee, suñu bakkan la ñu ciy teg. Bu ngeen tegee seen bakkan pour saboter ko, ñun ñu teg suñu bakkan pour yëkkati ko. Ba Jomaay yëkkati ko, neex a bëgg, civilisé, boo ko gisee mu romb la, président romb léegi. Loolu dañ koo liggéey de, alaaji, fowee wuñ ko de. Barke Sëriñ Bamba, xoolal alaaji, dañ koo liggéey, ñàq ko, nii lañ ko def fayit. Charisme Jomaay dañu koo fayit. Njaabu Jomaay, taxawaayu Jomaay, toogu Jomaay, alaaji, Jomaay sax parfois mu nuyu Ousmane fënatal. Ñu ñëw rafetal ba mu rafet. Laa ilaaha illallaah. Jour ba mu toogee Grand Théâtre, moom ak Ousmane ne nii. Ñuy waxtaan. Lan laa wax Momo Gueye? Décortiquer ma image bi. Moom moo décortiquer image bi jour boobu. Fekk Ousmane a ngi sol yére pël bi, xaw ma yére boobu noonu, tenue bi. Momo ne ma lii boo ko gisee respect la. Ma yuuxu. Ci laa jóg daw jël Momo di ko dóor ay arrêt. Waaye yow alaaj doo ma bàyyi.
Bàyyi naa la.
Loolu yëpp alaaji, lii yëpp barki démb la. Ñu def lii yëpp ci Jomaay. Cheikh Yérim Seck bàyyee ñu de, bàyyee ñu Jomaay. Ñoom dañ ñoo bàyyee woon Jomaay, geddu Jomaay, faale wuñu Jomaay, lijjanti wuñu Jomaay. Ñoom ñu ngi ci Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko. Ñun ñu boole ñaari xeex: xeexu défendre Ousmane Sonko ak xeexu fexe ba nit ñi naw Jomaay. Ñaari xeex yooyu lañ boole woon ci 2 at yi. Ñoom ñu bàyyi Jomaay nële, lijjantiwuñ Jomaay parce que nee nañu Jomaay matuñu ndékki. Ousmane rek la ñuy dóor, di dóor ci Jomaay, ñun ñu jël ci di dóor ci Ousmane, di dóor ci Ousmane, ñun ñu jël Jomaay di défendre Ousmane, di yëkkati Jomaay, di défendre Ousmane, di yëkkati Jomaay, ba Jomaay neex a xool nag. Belli neex civilisé. Jabaru Jomaay sax fu nu ko xasee ñu défendre. Ba ñu jël sunu bébé nag, defar sunu bébé, yar sunu bébé, defar sunu bébé, taataan sunu bébé ba sunu bébé civilisé. Alaaju ñu jël nag bugguñoo dongeet. Dafay mel ni kësa yi ca kër ga, fekk yaay ja defar lépp, doom ja nga ñëw nangu doomu yaay ja, yaay ja mën a jul jot ci doom ja. Waaye na gaañ a jóg rek te liggéey. Na gaañ a jóg te liggéey.
En tout cas doy na waar alors.
Lii lañ ñu bëgg a def de, teg ñu jël nangu sunu Jomaay, sunu Jomaay la ñu bëgg a nangu de. Naan ma li ñu def ci Jomaay, alaaji, amul ku ne coalition Jomaay ku ko ci mën a def. Amu ci. Te xam nga lan moo tax? Xam nga li neex alaaji, ñun bi nu koy def, dañ cee xaarutoon dara.
Loolu moom dëgg la moom.
Waaw, ñun bi nu koy def, alaaji, bi nu koo def, ñun bi noo défendre Jomaay, dara lañ ci xaarul. Alaaji, xaaruñ ci sax merci, xaaruñ ci poste, xaaruñ ci nomination. Parfois ma gis ndeysaan, démb gis naa benn waay ma dugal ne xaw ma lan Ousmane Sonko, mu ne ma ndeysaan xanaa poste PCA nga bëgg. Ma ne ko da nga xamul mbay, da nga xamul. Parce que yéen loolu ngeen xam. Waa ji sàll gaayan bi doon wax ne ngir Yàlla ak yonent bi, waxal waa ji mu jox ma benn poste PCA ngir Yàlla ak yonent bi. Parce que ñoom loolu moom moo tax ñuy def. Li ma dugal démb lan la? Ñu ne alaaji, la valeur d'une personne se voit quand elle aide les autres tout en sachant qu'elle ne va rien recevoir en retour. Ñun Jomaay bi ñu koy defal mbir wala Ousmane bi ñu koy defal mbir, xaaruñ ci sax merci, xaaruñ ci merci. Jërëjëf alaaji Abdoulaye Sylla.
Très bien. Alors am na lu ma la envoyé, nga xool ko le temps que nuy ñëw ci li nga xam ne nag moo di mbirub dette cachée bi ak démarche bi nga xam ne actuellement Macky Sall ak ay avocat am, ku ci mel ni maître Pierre Olivier Sur, ñu ngi koy daal di def ginnaaw bu nu bindee ay courrier jébbal ko li nga xam ne nag moo di Fonds monétaire international.